Xam naa kii bi la, mën ni yu bi la, ma chérie.
Ah.
Ba góor boo koy maccal yenn saa yi day mel ni mën ni yu bi, début bi day mel ni lu saf xorom, day mel ni awra bi dafa tooy ba pare am benn liquide, liquide préséminal lañ koy wax, dafa saf xorom tuuti.
Dëgg la, waaye am na goût ma comme ça, am na xorom xorom, mais am na goût bi de, xaw ma waa baax na, garaawul. Mais en tout cas loolu daal laa gën a tiitee.
Waaw.
Loolu laa gën a tiitee daal, affaire góor yi muy waxal daal, wax dëgg fa Yàlla sama xel dellu ci moom.
Waaw.
Wax dëgg, mais nag dinaa def nank jéem koo xool, surveiller ko ba xam fan la ñuy mujjee, parce que man lépp lu ma bëgg a xam si nit dinaa ko xam, Yàlla may na ma loolu. En tout cas dama la doon woo di la ko dur rek, mais.
Waaw, mais ma chérie, defal attention nag, parce que bu moytul say góor jigéen nag. Merci Soda. Ba ñu nee takk gi am na rek ngeen commencé ñamante.
Déedéet, ñun ñoo jàpp ne rek takk gi am na 17 heures, ndekete paa yi ñoom biñ demee ba ñaari famille jàkkaarloo, xam nañ ne ki may waaj a takk si moo ma jur.
Wuy sama nday, allahu akbar.
Samay bàjjen ak samay rakku papa ak samay magu papa yëpp a ngi dund ba xam nañ suñu waa kër.
Waaw.
Biñ demee pour ñaani, xam nañ ne kooku moo ma jur. Famille bi yëpp di woote kar kar kar, ñu jàpp ne rek takk gi la ñuy doy, man ak paa bi ñu séq.
Subhanallah.
Ne ah, nañ profité wax buñ jël kenn waa Sénégal lii lañ ñuy doye, te ñun ñi naa ñun ñaa ñi nekk fii mën nañ dund suñ bànneex. Fi mu ne nii dama tiit sax ba xaw
Ngeen foog ne woo tey daf bëri yëpp pour féliciter leen la normalement.
Félicité la, ndekete yoo dañuy abisaar xamal nañu ñun ñaari ñuy sëy mënuñoo sëy. Man ak paa bi ñu sëy.
Sama ndey, allahu
Biñ paree ñu tëdd, xam nga rek paa bi moo njëkk si man, mosu moo jox góor sama bopp. Man ak sama doom ñoo bokk baay.
Yow ak sa doom?
Ñoo bokk ku ñu jur, ñoo bokk benn papa. Premier fi cas bi commencé, damay bañ a guddal, damay bañ ñu xàmmee ma. Sama yaay ak sama papa, affaire waaso la woon. Sama famille papa bañ na duñ takk sama yaay ndax ñeeño la, affaire waaso yooyu.
Waa.
Yaa may dégg?
Waa.
Léegi bi sama yaay, après ci liñ juddoo daal hors mariage. Léegi bi sama yaay amee doom, affaire yooyu naqari ko ba mu gaañu. Léegi sama maam bu jigéen moo ma yar ak sama jabaru ñi jaay. Sama papa moom bi ñu yëgee ne sama yaay dafa ëmb, ci la ko ay mbokkam génnee réew mi, indi ko réew mi ma lay woowee. Musuma ko gis, musuma ko xam. Ba ma am 19 ans, ci laa ñëwee ci dëkk bi ma lay woowee. Instant bi maa ngi am 23 ans. Bi ma ñëwee si dëkk bi, ma tase même immeuble bi ma sama xarit hébergé, ma tase fi ak sama papa, mais xaw ma ne woon mooy sama papa.
Waa.
Ñu bokk même immeuble di tase ci ascenseur beeg yooyu, ñuy jàmm ma sant, mu dima mu am sama yitte daal, xam nga rek ndekete deret ñu boole. Mu am sama yitte, yëg ma, di ma jàppale si lu bari. Xam nga fii ko fi soog a ñëw, amagoo kayit, amagoo liggéey, affaire yi mooy loolu. Te si gaale laa jaaroon bi may ñëw.
C'est ça.
Paa bi di ma jàpp, duñ paa comme genre Mbaye Fay nga xam ne duñ mës a màgget. Sama papa noonu la mel.
Waaw, mooy coof yooyu nga xam dañuy coofe ba bañuy dee, dañuy coofe, waaw. Mbaye Fay moom daa coofe.
Léegi man musuma ko gis, musuma gis photo. Bis ba ma daa dox, sama maam ne ma maay sa ndey, maay sa baay. Sama papa musuma woo, musuma lijjanti. Bi ma ñëwee ba ci réew mi nag, bi ma fi defee 3 mois, affaire yi paa bi di ma jàppale si lu bari. Ba dem ba ne ma yow dañoo bokk sant, man ma xam naa ne sant boobu laa sant, sant bi sama papa sant. Mu dem ba ne ma yow dañoo bokk sant, yow sama jarbaat nga.
Waa.
Ma koy woowee tonton.
Déggal loolu.
Ñu dem ba relation dugg si diggante man ak moom. Man ak paa bi, mais mosuñ séq lu bon. Ba paa bi dem ba ne daf may takk.
Like leen, bëri ngeen fi de YouTube naa leen YouTube baax na.
Dama sotee détail yu am importance rek laa indi.
Ok.
Léegi bi paa bi ñëwee ne daf may takk. Ñu waxtaan man ak sama famille Sénégal ñëpp ñu d'accord. Maay bés jour bi suñu waa kër demee pour su jour bi waa këram demee suñ kër pour ñaani. Toog nañ ba ay 19 heures, ñu ne ah di tàkkusaan, ginnaaw jël nañ tàkkusaan Sénégal ba pare, kon mën naam takk nañ. Maay bés ci première heure bi foofu la commencé man ak paa bi ñu séq.
Ba ñu nee takk gi am na rek ngeen commencé ñamante.
Déedéet, ñun ñoo jàpp ne rek takk gi am na 17 heures, ndekete paa yi ñoom biñ demee ba ñaari famille jàkkaarloo, xam nañ ne ki may waaj a takk si moo ma jur.
Wuy sama nday, allahu akbar.
Samay bàjjen ak samay rakku papa ak samay magu papa yëpp a ngi dund ba xam nañ suñu waa kër.
Waa.
Biñ demee pour ñaani, xam nañ ne kooku moo ma jur. Famille bi yëpp di woote kar kar kar, ñu jàpp ne rek takk gi la ñuy doy, man ak paa bi ñu séq.
Ne Ah, nañ profité wax buñ jël kenn waa Sénégal lii lañ ñuy doye te ñun ñu naa ñun ñaa ñu nekk fii mën nañ dund suñ bànneex.
Subhanallah.
Fi mu ne nii dama tiit sax ba xaw
Ngeen foog ne woo tey daf bëri yëpp pour féliciter leen la normalement.
Félicité la takk te yoo dañuy abisaar xamal nañu ñun ñaar ñuy sëy mënuñoo sëy. Man ak paa bi ñu sëy.
Sama ndey, allahu
Biñ paree ñu tëdd, xam nga rek paa bi moo njëkk si man, mosu moo jox góor sama bopp. Après ma sonn, ma tëdd, sama copine bi jour boobu noonu moom bi ngi dem liggéey, ñu ne ah takk ginnaaw Sénégal la duñu yàqal dara, dañu def li ñu def ba benn weekend ñu programme ko invité suñuy xarit. Sama copine bi moom dafa demoon liggéeyi, famille bi yëpp di ko woo, moom it mu ñëw di ma man gis naa ay appel mënu ma ko yëg, mu ñëw fekk ma ba tëdd, mu ne ma waaye sama jëkkër moom après jël na téléphone am mu génn. Li ma lay wax ni bés 2019 la laa gëj a gis sama jëkkër ba nii may waxee yow gisuma sama jëkkër, gisuma sama papa. Bi mu jógee jël téléphone am génn ci laa ko gëj a gisee. Sama copine bi mu ñëwee fekk ma ba tëdd, mu ne ma yow loola dal? Ma ne ko ah xanaa ndég te wàcc naa si jàmm rek. Moom dafa yuuxu ne ma munoo wàcc pour ma wax lii. Ma ne ko ah wax dëgg fa yàlla tey naa sama bopp ba ak si fii jox naa ko sama jëkkër. Mu ne ma ki la waroon a takk mënu laa takk, lu tax jëloo sa tante?
Subhanallah.
Ma ne ko sama yaram bi mooy metti, dama sonn. Sama tante mu woo sama tante wax ko ko, dégg naa sama tante dafa xam urgence la yeewoo ji.
Subhanallah.
Besti ñu may wër-wërloo ci kër gi, kenn mënu maa wax kii nga tëddal moo la jur.
Wuy sama ndey, allahu akbar.
Ba ca ba lan demee ma soog a jël sama téléphone nag jël appel yi, dama woo sama tante jotuma ko, ma woo suñu waa kër, ku ma woo doo ma jël. Ma woo sama copine bi ne ko yow lan moo xew, ñu takk ma démb mënu maa jot suñu waa kër. Sama maam daa dee, sama tante daa, sama maam daa jël sama téléphone tante woo ma na ma sa xarit bi wax na ma li nga def, waaye sa du erreur ndax kenn xamul woon, waaye ki la bëggoon a takk mënu laa takk ndax mooy sa baay bi la jur.
Ci yàlla suñu borom, subhanallah.
Bés ci hôpital laa yeewoo.
Ah yaa yey kay.
Instant bi dama si jëlee ëmb te sama doom bi ma ëmboon instant bi am na 3 ans, ndax am na presque léegi mu am 4 ans, ndax 2020 la juddu, 2021 la juddu. Li may wax nii bés ci sama doom mi ngi xàmmee si xamul papa. Man gisatuma sama jëkkër, gisatuma sama papa, sama yaay gaañu na, jaaxle naa, ñibbi naa fi Sénégal sax ba tane ñëwaat fa la bàyyi sama doom, mais instant bi dama jaaxle, dama jaxasoo bés ci xaw ma nan laa war a réagir.
Subhanallah, sa bopp baay metti sax. Waaye yow it Collé, bañ la waxee loolu, lu tax nga bàyyi doom ji juddu tamit, pourquoi?
Bés yaa ma gën a xam fii ma nekk nii Europe amul yàq ëmb. Bu doon Sénégal mën nga dem yàq ëmb bi, mais fii Europe la.
Pour li bugguma wax tuur bi ci tubaab, waaye li la dal noonu waroon naa mën a raison la woon pour nga yàq ëmb bi, xarit. Si Europe kay ñoo gën a mën a yàq ëmb que Sénégal. Lii loolu xarit, boo ñëwoon expliquer leen sam papa, kan ngay expliquer sam papa ma ëmbal, ñu ne la doom ji mun nga koo garder xarit, muy Sénégal di fii. Non, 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 au contraire, sam papa ma ëmbal xarit, bu ngeen ko dindiwul sama dindil ko sama bopp. Luy loolu? Kan la fi sa papa di ëmbal? Yéen tamit seen papa ñi nga xam ne seen papa daf leen di tëddee ba ngeen ëmb, ngir yàlla bu leen garder ëmb yooyu. Parce que yow tey jii ma chérie, sa doom ji lan nga koy wax ngir yàlla?
Xaw ma.
Ah.
Te mi ngi màgg, novembre bi lay am 4 ans.
Sa mbokk yi tamit ñoom xamuñu ne woon dangaa ëmb pour ñoom tamit ñu mën la conseiller ne la nga dindi ëmb bi.
Xamuñ ko woon parce que bi affaire amee dama feebaroon, bi ma tanee ci laa ñibbi Sénégal. Man ëmb bi am na 4 mois ma koy soog a xam. Parce que man samay règle daawul normal, ëmb bi am na 4 mois avant ma koy xam.
Ci yàlla suñu borom mi ñu sàkk.
Solution rek laa bëgg léegi, maa ngi ci suuf di dégloo dem.
Ah ma chérie, problème bi koy mooy man awma solution de, parce que xale bi juddu na. Ça veut dire xale bi dina dem ba màgg. Imaginer sa doom ji ma chérie, bis bu découvrir ne yéen ñaar yéen a bokk papa, est-ce que yaa ngi imaginer loolu bu ñëwee?
Léegi man lan laa war a wax sama doom bu màggee?
Ah mais ma chérie, lu problème baa ngi ni te yow Europe gii nga nekk nii, xam nga ne xale yi juddoo fi bokk na ñun Sénégal. Ñun curieux wuñu de. Xale yi juddoo fii ñoom ñoo curieux, lu nekk dañ koy bëgg a xam. Danga naan xale bi sa papa fii la ak sa papa fële la, mu dem def tout. Te léegi am na kii yoo xam ne mën nga faa dem xam ku la jur.
Xam sa arbre généalogique, nga xam li sa descendance ak, je sais pas, sa ascendant, xaw ma nuñ koy waxee noonu. Xam nga ne loolu léegi am na fi, mun nga def test, sa test tranquillement. Am na ñu bëri noonu lañ découvrir que ne ki leen ki waajur yi ñu nekkal noonu duñu juruñu leen. Ñu bëri fi mu ne nii loolu tendance la actuellement. Ah, coupé nga ma chérie, mais man moom absolument pas de solution lii nii pour cas bi rek, franchement aw ma ci parole.
Jékki-jékki coupé appel bi ni ma: yow da ngaa mënul màcc li wala yow doo dégg, ngay woo sama mag, yaakaar li ngay def yëgu ma.
Tey nga dee.
Ma ni ko déedéet, woowu ma ko de. Mu xool, mu ne ma appel baa ngi nii. Chauffeur bi daa dégg, daa kii, daa muus. Mu appel baa ngi nii, gis naa la léegi yaa woote fii yow. Doo bàyyi fen, maccal lii ba pare xëcc sama bopp rek, saxal ma affaire bi may besti. Affaire bi gudd gudd goo xam ne sama put bi, te man maa ngi ragal sax parce que man je suis vierge di moon, maa ngi tiit ragal, yaakaar ni kii mbaa dama def dara fii yooyu noonu. Chauffeur bi saxal ma affaire bi may besti, maa ngi tiit a tiit, mu jàpp ma loolu logee ma buy bëgg a dee.
Waa léegi.
May besti yóbbu ma ba fa may jëm, jël sama pochette bi, jël si lim si bëgg, jël sama 35 000, dem yoonam. Mais photo naa plaque bi, loolu loo ko feeñal.
Kon jàpp nañ doomaraam jooju.
Jàpp nañ ko, loolu la expliqué nii ma photo plaque am bi. Xam nga moom dafa dof déjà.
Attends, non, je veux dire fan la la kii ci biir, attends, parce que non, non, attends.
Alhamdulilah, di dama koy partager pour sensibiliser ñi jël yango.
Waaw.
Parce que benn jour dama jël yango, commandé yango bi, fekk maa ngi dem Kër Massar, ñuy dem, yango bi ñëw, ñuy dem ba ci APH bi noonu.
Merci Albouri.
Yango bi taxaw rek, taxaw rek, sumi tubéy bi.
Eh.
Sumi tubéy bi ni ma maccal. Ma ni ko lan?
Simi tubéy bi ne la maccal ma.
Sumi tubéy bi ni ma maccal.
Maccal.
Mu ni ma maccal.
Mais te kuy wax ak sa xaj o yow.
Bi xoolal ba pare te affaire bi gudd ba pare, mu ne ma maccal. Ma ne ko yow ça va, est-ce que man ko damay woo police. Man sama papa ma commencé tiit, commencé patiner, naan ko sama papa policier la, nangam sangam.
Très bien.
Tiit bu yaa affaire kii bi ni waa ji ni ma maccal ku bari génn ma paaka ni ma soo maccal fii laa lay rey, kenn du ko yëg.
Eh.
Je te jure, ñu ne ma boo maccoo fii laa lay rey, kenn du ko yëg.
Léegi?
Yóbbu la. Léegi ma ne ko non sëñ bi, mun ma macc. Fekk en même temps maa ngi wax, mais maa ngi enregistré kii bi, maa ngi fexe sama Appel pour nit ñi mën ma dégg.
Conversation bi.
Maa ngi jéem a bës appel noonu pour nit ñi mën ma dégg.
Très bien.
Maa ngi wax sa, maa ngi tiit daal parce que jour boobu yow maa ngi paniqué, maa ngi besti. Mu génnee kii woon bi ni ma maccal, xaw ma ko, xaw ma lu mu mel, xaw ma ak feebar yu bëri yi. Man ko yow ça va, yaa ngi xalaat di ngay wax. Mun ma force dangay macc. Man ko non, non, li duma ko macc.
Waaw.
Fekk maa ngi woote te ki may woo jël na appel bi, mi ngi dégg loolu. Xam naa kooku tamit tiit na, mi ngi may woo, kooku tamit appel bi coupé, mu may waat en même temps.
Waaw.
Mun ma boo jëlee téléphone bi dama lay rey. Ma ne ko non, non, kii sama mag la, comme day duteewu ndax yow xam naa ko yàngoo laa jël léegi.
Waaw.
Mun ma yow foo nekk nii? Man ko maa ngi si APH bi, genre ñu faire semblant comme si que xamul lu mu demee. Man ko maa ngi si APH bi yooyu noonu. Léegi mu ne day jël oto ñëw fekk ñu foofu. Mu ne ko c'est pas la peine yooyu noonu. Mu ne ma jox ma borom chauffeur bi, ma tegtal la fi ngay ñëw. Ma jox ko chauffeur bi. Après chauffeur bi ni ko waa soxna si nuyoo, faire semblant ba bëgg a dee rek, jékki-jékki coupé appel bi ni ma yow da ngaa mënul màcc lii wala yow doo dégg, ngay woo sama mag, yaakaar li ngay def yëgu ma.
Tey nga dee.
Ma ne ko déedéet, woowu ma ko de. Mu xool, mu ne ma appel baa ngi nii. Chauffeur bi daa dégg, daa kii, daa muus. Mu appel baa ngi nii, gis naa la léegi yaa woote fii yow.
Waaw.
Doo bàyyi fen, maccal lii ba pare xëcc sama bopp rek, saxal ma affaire bi may besti. Affaire bi gudd gudd goo xam ne sama put bi, te man maa ngi ragal sax parce que man je suis vierge di may moon, maa ngi tiit ragal, yaakaar ni kii mbaa dama def dara fii yooyu noonu. Chauffeur bi saxal ma affaire bi may besti, maa ngi tiit a tiit, mu jàpp ma loolu logee ma buy bëgg a dee.
Waa léegi.
May besti yóbbu ma ba fa may jëm, jël sama pochette bi, jël si lim si bëgg, jël sama 35 000, dem yoonam. Mais photo naa plaque bi, loolu loo ko feeñal.
Kon jàpp nañ doomaraam jooju.
Jàpp nañ ko, loolu la expliqué nii ma photo plaque am bi. Xam nga moom dafa dof déjà.
Attends, non, je veux dire fan la la kii ci biir, attends, parce que non, non, attends.
Ci oto.
Waaw, moom laa bëgg a xam, macc gi fan la demee noonu.
Si biir oto bi, si biir oto bi dañoo doon dem ci mooy péage bi booy dem, xam na day àll yi day kii noonu, mu dem gaare.
Waaw.
Mu ne damaa paan, mu ne damaa paan ba si kanam mu dugg rek tëj oto bi ba du ma ko mën a tëjee rek, mu ne ma maccal bi ma photoé plaque bi.
Léegi déedéet, ba mu nee dafa paan, xarit, nañ ko benn benn s'il te plaît, ñu mën a comprendre. Ba mu nee dafa paan, dafa wàcc oto bi.
Oui, dafa wàcc oto.
Mu ñëw yow fi nga ci ginnaaw noonu.
Waa kay, ñu wàcc oto bi, ni ma wàcceel ma, ma xool lu ma defar fi mu ma yéegal ne si ginnaaw yooyu noonu, ma wàcc yéeg si ginnaaw, mu dugg sele oto bi, xam nga nu mu ko tëjee sa ni ñu koy tëjee oto yi ba yow doo ko mën a tëj. Léegi man ma dugg, mu ne ma wàccal. Waaw, da ngay màcc de. Mais bi ma wàccee ba tiit, fekk maa ngi paniqué, maa ngi taxaw, mais maa ngi lox, xamatuma lu may def. Ma photo oto bi, photo bi sax dafa fulu, mais ma policier dañu
Nu xaaral, xaar màcc gi moom dafa jël sa bopp bi, du dafa jël sa bopp bi, du ŋaangal la par force, dugal awra bi.
Dugal awra bi par force. Dama ko bëggoon matt, mais maa ngi xalaat lii su ma ko defee peut-être
mun na la faa def dara.
Waa kay, loolu laa
Ndax kooku àndul ak sagoom di wérul di.
Àndul ak sagoom de, kii moo gën a nekk nit te dégg kii nit dafa muus, nit ko muus la. Ba pare koy loolu nga xam li
Mbaa defoo la ba gaañu la sa put bi rek di def foofu di sëgg di.
Gaañ na ma, gaañ na ma, may besti, gaañ na ma, ndax li mu yor mën na ñetti ngëb. Gaañ na ma. Ñi ñu yor nga ni maami dof yooyu la.
Te instant yooyu bu xooñee, góor gu xooñ rek nga bàyyi kaak sa bopp rek mu nekk fa di la bës noonu ba mel ni kuy bëgg a fël ci beneen côté bi.
Di la lambak, di la def ay attouchement lu nekk. Man damaa tiitoon parce que bëgguma woon mu laal parce que je suis vierge, loolu laa doon sóoraale. Man li ñu doon wax yëpp dégguma ko ndax loolu laa doon sóoraale. Mais bi ma photoy plaque bi, sama mag bi xam moom dafa bëri problème, kenn du laal proche am. Mu ñëw, ñu ki dem police, fexe ba tracé ko, fekk woon mi ngi croisement 22 moom. Mi ngi croisement 22, ñu dem jàppi ko indi ko. Ñu lañ ko jàppee, may besti.
Très bien. Yow moom sa yàgg xooñ boobu di nga dem ca kaso ba, di nga xam fooy laalante. Xanaa waa kaso ba laal la wala nga laal fa góor ñi.
Kenn du ko baal. Suñ amul sax, ñu amul sax, mbokk mi ñëw fii, mbokk mi ñëw, am na jabar, mbokk ñëw di négocier naan.
Am na jabar, da ngay xool lii rek, am na jabar. Peut-être du yow kese la ko def de.
Nii.
Am na ñoo xam ne peut-être def na leen ko, nangu ñemewuñu woon porter plainte. Xam nga Sénégal du ñëppay porter plainte, am ñoo xam ne ñemewuñu ko.
Mais c'est pas sa première fois parce que mbokk mi ne.
C'est pas la première fois. Il était trop à l'aise pour que ça soit sa première fois.
Mais man moom mooy loolu, ça marche pas avec moi.
Très bien.
Partage bu ñu jël yango yi ëllëgee bu ñuy dem ñu wut seen benn spray bu ñuy def pompe wala dara parce que àdduna bi wóorut.
Kii nee na déjà plaque bi mu ngi woon ci kii bi, ci commande bi nee na.
Dafa dof. Plaque bi dama ko photo man, plaque bi déjà si ginnaaw sax laa ko photo parce que man.
Xam nga boo tiitee doo xam nooy réagir boo tiitee.
Waa kay. Mais dama génn automatiquement rek sama ma bës kii bi photo ko.
Bien.
Noonu la feeñee. Loolu laa doon partage pour en cas.
Merci beaucoup ma chérie, parce que am na solo sensibilisation.
Oui.
Sensibilisation bu am solo nga def nii, macha Allah. Merci beaucoup ma chérie si partage.
Ok, d'accord.
Kii ku ko dégg sax xam ne fenul, li muy wax daa liis, amul benn gàkk-gàkk. Allo.
Après ñu bindal ma ko. Léegi Yàlla def avant may wér nag mu séeg man ma teppeeku parce que man bu ma waxoon bañal dara.
Ci 10 jours fekk deret bi arrêté na.
Sama deret.
Sa deret yow de am nga chance, 10 jours deret bi arrêté, sa jëkkër sëy ak yow daa di dugal daa di teppi ñaw bi.
Waaw, dama teppi sama ñaw.
Léegi nga demaat hôpital.
Loolu yëpp soo bëggee Après envoyé la ko.
Sama yaram baa ngi daw sax. Ah.
Ma def ma ne soo bëggee sa preuve yi mun naa la ko envoyé, yooyu yëpp dama ko def. Dama def Di woote.
Preuve lan, teppi bi?
Mais je trouve très belle, macha Allah. Avant que may commencer, loolu laa la njëkk a wax.
Merci.
Sa bët yi, macha Allah.
Merci beaucoup ma chérie, c'est gentil.
Dafa am benn histoire bu mu bëgg dugal, bu mu bëgg expliquer.
Sama bëgg mi ngi fuur waa.
Benn histoire bi mu dund bu ma doon marié, léegi je suis divorcée. Ma bëggoon expliquer daal, peut-être tam nga joxaale si conseil.
Ok, vas-y.
Wala aussi tamit xale yu jigéen ñi tamit jëlaale si leçon de morale aussi.
Ok, ça marche.
Man ba ma amee 17 ans, dama teel a am doom na, bi ma amee 17 ans laa am doom. Après fil du temps ma takk sama dégg di liggéey. Di liggéey parce que avant sax may liggéey, sama yaay dafa ma ko naa continuer sama jàng. Ma ne ko non non, comme que instant am naa doom te xale dafa soxla charge. Bàyyi ma liggéey. Bàyyi ma liggéey comme ça ma mun a toppatoo xale bi.
Ok.
Wax na ba sonn, ma ne ko non non, parce que bëgguma la sonal ndax sama papa mu décédé yàggul noonu. Ma ne ko non non, bàyyi rek ma liggéey comme ça ma mun a toppatoo xale bi, bañ la sonn si dara. Muy def di def des années des années may liggéey, tentation bu ne gis naa ko nag. Mais ma focus rek. Continuer liggéey sama liggéey ba 2022. Yàlla def ma loolu liggéey si VDN bi, am benn waaye bi mu fa dajanteel.
Ba ma gis premier jour rek ni daf may takk. Man ko takk yow noonu mu ne xam tey bëgg ma takk mu ma noonu, dama gis ne li ma accueillir ak ni ngay waxee, jigéen bu baax mooy waxee ni ngay waxee. Man ko ah bon, waaw, man ko franchement parler, yow xamoo dëmm laa, xamoo noo xool la nga bëgg ma takk, loolu nan la mu demee? Mun ma daal man daal doy nga ma. Léegi tout le temps muy ñëw suñu restaurant, di fa ñëw di ma di wax ak man. Saa yu waxee daal ma ne kii sama xel kii doyuma, parce que kii à chaque fois il vient day kii daal day vanté wu ni lii la di wane wu xaalisam, tout ça. Sama xel daal tey si moom. Mais ba mu demee def daal ba ñëw suñu kër waxante sama parents yi, sama parents yi d'accord. D'accord pour mu takk ma. Man j'étais pas d'accord. Parce que waa ji doyu ma woon daal. Léegi sama ñoom yaay mere ma si parce que nee nañ man bëgguma baax. Parce que nan la kilifa di ñëw di ma takk ma bañ. Affaire bi nag mu nekk guerre daal entre sama famille parce que je voulais pas.
Ok.
Benn instant daal ma toog toog ma ne ah garaaw, peut-être xëy na yaay dana gis doom du gis. Xaar peut-être mu dugg si sëy bi, xëy na tamit moom gis na lu ma gisul ci waa ji. Léegi nag ma wàcc ma dem waxtaan ak sama yaay, ma ne ko ah waa ji de bëgguma ko, mais danaa sëy moom ngir yow.
Ok.
Yàlla def ma dugg si sëy bi, suñu première nuit de noces.
Waa ji nga taseloon ci VDN. Xaw ma maanaam VDN sax bi nga Waaw.
si restaurant. Bi ma dajale si restaurant bi.
Waaw.
Léegi mu takk ma, franchement parler teral na ma nag.
Waaw.
Bu dee dëgg na yàlla moom teral na ma.
Mais ba ngay dugg ci moom bëggoo ko woon?
Non, non, je l'aimais pas, bëgguma ko woon.
D'accord, vas-y.
Léegi nag mu teral ma nag, franchement teral na ma.
Ok.
Parce que au delà maa ngi expliqué dama amoon doom avant may dugg si mariage bi.
D'accord.
Mu jël sama doom def ko ni doomam.
D'accord.
C'est ce qu'il m'a montré depuis bi muy sëy ak moom.
Ok.
Léegi ñuy dem sama première nuit de noces, ma laaj ko nag que j'étais si ndax satisfaire naa la daal, waa ji daw sama kaw, lu tax may wax loolu? Man ko ah maa ngi jégalu, dama doon laaj rek, moom bul ma ko laajati, man ko dootul amati. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Yaay def une semaine ma war a def, ma war a jël njël. Léegi seen sama famille jëkkër ni ma suppu kànja laay togg. Ma leen pas souci, ma togg suppu kànja parce que man d'habitude dama bëgg suppu kànja lu bëri tiir.
Dégg loolu.
Xëy na nag ñoom bëgguñu ko.
Ma xel sax
Xëy na ñoom bëgguñu ko. Xëy na ñoom bëgguñu ko.
Waaw.
Mais man comme que c'était ma première fois may togg foofu nag bu dee exemple.
Waaw, xamoo seen bëgg-bëgg.
Waaw, dañ ma waroon wax ni ma ñoom bëgguñu tiir.
Tout à fait.
Bu bëre léegi ma def tiir bu bëre, yaa ngi comprendre. Léegi sama jëkkër magam bi ñëw fekk ma si waañ bi, mu gis ni dama def tiir bu bëre, mu jël tiir bi tonn ko yóbbu ko sama goro. Léegi bu ma ñëwee sama goro di ko jox añam, mun ma yow da nga mën a yàq yow tiir bi yëpp nga def ko supp kànja bi. Man ko man maa ngi jégalu, dana xaw ma woon ne bëgg leen suppu kànja. Léegi bu ma gisee loolu ma ne sama xel man ban famille laa dugg, parce que man pour man ce qui est normal dañ ma war a wax ni ma ah su prochaine fois sooy def suppu kànja defal mu buy def lu duwtiir bu bëre.
C'est ça, ñu ganale la sax yaa ngi doogay egsi, moom teel naa critiquer di. Xanaa nga bàyyi sax ba ma dallu beneen yoon bu may togg ngeen ñëw wax ma waaye ñëwal.
Mi ngi noonu, yaa ngi comprendre. Mu defee noonu man sama xel sama commencé nag tiit nag, man ah yàlla baax na. Léegi beneen yoon ma togg añ ba pare, avant may togg reer, sama borom kër ni ma nañu ànd salle. Parce que ñoom parce que ma sëyu ma woon sama kër goro. Par week-end rek laa fa doon dem. Li mu la expliqué c'était durant le week-end. Yaa ngi comprendre, parce que ñoom dañoo am jàng bee xamante moo leen di toggal di defar kër gi.
Waa wuy ma Collé.
Sama jëkkëru mag
détails yi tëbal détails yi, léegi ñëwal ci cas bi. Collé daal bëgg na yaa expliquer lu xew ca kër ga yëpp, détails yi may nañ la ko, ñëwal ci cas bi xarit.
Waaw d'accord. Léegi man bu ñu séyee nag 2 mois, sama ex jëkkër bi ni ma damaa yaatu. Man ma tiit, man nag man yaatu, ma foogoon ay waxu kasaw kasaw la en fait.
Waaw.
Da nga yaatu. Man yaatu ma, mu ma da nga yaatu. Yaa ngi ko man nga ah man de je ne trouve pas.
Waaw.
Léegi ma foog na ay waxu saw la noonu rek. Léegi mu woo sama premier njëkk sama kanam ni ko sama mu ni sama premier njëkk bi Khadija dafa yaatu.
Yaa ngi wax sa tur.
Muy wax sama.
Kii mooy doomaraam, mu woo sa premier njëkke.
Wallahi azim, mu woo sama
premier njëkke bi lanam la? Magam la?
Du daram, du daram.
Kii mooy doomaraam.
Rek. Mu ne ko dama yaatu. Léegi bu ma waxee loolu sama kooku, ma ne man affaire bi sonn na ma nag, ma woo sama grande sœur ni ka yow est-ce que xamoo ñu yëngatu ci loolu daal, parce que sama jëkkër mu ma sonal ci affaire yi te man damaa commencé sonn ci wax ji. Léegi sama jëkkër sama mag ni ma ah man de xaw ma ko way kii, mais am na ki ma xam kooku day yëngu ci yooyu.
Léegi ma woo kooku noonu, ma laaj ko, mu ma loolu 15 000 lay jar. Ma laaj ko sama borom ko, sama ko borom ko yónnee ma 15 000, ma jënd affaire bi. Maay besti ba ma ko utiliser, sama taat nar a yàqu. Maay besti, dafa mel ni sama taat dañ ko sotti ndox bu tàng, wallahi azim.
Kan moo la jëndal loolu, sa premier njëkk
bi? Ndox bu tàng. Non, non, man maa ko jënd parce que dama sonnoon, dama bëggoon wax jooju arrêté.
Ndeysaan.
Tout le temps mu naa ma da nga yaatu, da nga yaatu, da nga yaatu. Ma bëggoon daal wax boobu daal dañ daal.
Ok.
Ma utiliser loolu, nekk loolu noonu xaw ma lan la. Comme genre xorom la daal, selu xaw ma lan la. Ma utiliser ko daal, sama taat naroon yàqu. Ma wan ko ko, mu tourné wan ma ginnaaw. Ma foto ko sama mag, envoyé ko sama mag bi, tiit ni ma lii doo ko caaxaane, sinon sa taat day yàqu. Sama grande sœur moo ma jël yóbbu ma hôpital. Ba ma ñëwee wan ko ordonnance bi, lijjantuwuma. Ma faju ba wér, bu ma laajee ma wér nga, man ko waa wér naa, mu sëy ak man. Ma bàyyi mu jàll. Ñuy dund loolu. Ñuy dund loolu yaa.
Léegi ba mu sëy ak yow, changement am na ou pas?
Changement amul, parce que man même bu ma demee hôpital, sama grand sœur ba mu yóbbu hôpital bi, gynéco bi nee na yow yaatu woo, ndax sama ñaari baaraam yi mënu dugg sa taat, kon yow noo munee yaatu? Mu may sa jëkkër ji da la bëgg a sonal kese.
Xanaa sa borom kër awra bu ndaw la yor?
Bu tuuti.
Ah, ça s'explique, ñëwal.
Léegi ñuy dem di dem di dem noonu, ma ëmb nag, Yàlla def ma ëmb. Parce que durant nekk man sax li ma dund loolu yëpp fekk na man ëmb naa, mais xaw ma ko woon parce que man dama ko jógaale. Léegi ñuy dem, sama jëkkër bu ma ëmbee daal mu changé, nekk beneen nit, du guddee wàcc, faaleetuma, à part sexe lijjantiwuma. Am na un jour mu dem génn ba ay 22 heures, sama biir bi sonal ma, ma woo ko, jëluma. Ma envoyé ko message ni ko sama biir day métti, faale ma. Mu ñëw, ma ne ko yow xanaa gisoo sama message? Bu ma gis naa ko, waaye du ma sage-femme.
Ok.
Ma affaire bi métti ma nag, ma jooy ba sonn, ma noppi, ma ne garaaw. Beneen jour tamit ma bett ma, ñu toog ci salle bi noonu, ma koy attaaya comme d'habitude yooyu noonu, waxtaan ak moom. Benn instant sama bopp bi sonal ma, ma dem tëddi. Bu ma demee tëdd, moom mu ngi ci salle bi ba tey.
Kii kay doomu raama ko
man sama bopp mi ngi métti. Sama bopp mi ngi métti, maa ngi ëmb, sama bopp mi ngi métti, ma tëdd ci néeg bi, moom ñëwul sax wettali ma. Léegi ma ñëw dugg ci salle bi, da fekk muy def appel vidéo ak beneen jigéen. Léegi après man nag sama xol commencé métti, man ko yow, man je ne comprends pas ni ngay comporté woo, parce que yow man a yow génn ñu.
TikTok, dem leen 1 million, ñu tëjji commentaire yi. Seen 1 million yéex na de, xoolal ñaata nit ngeen fi. Ñëwal ma chérie, baal ma.
Non, c'est pas grave. Ma ne ko comme que man a yow génn ñu, pour man si mariage bi li ñu war a jéem xamante ku nekk moom mooy kan, ñu bëgg gën a xamante si kii. Mun ma j'ai pas besoin de te connaître, c'est à toi de me montrer qui tu es. Ma ne ko ah noonu la, mu ma man ko waa baax na. Ma ne ko munoo bàyyi appel yi ngay woote yii nii, genre yooyu noonu fii, parce que li ngay may def, ni ngay def nii nii, c'est du manque de respect. Mu ne ma sama kër la, je fais ce que je veux. Soo ma commencé soof sax, ki may waxante dama koy indi si kër gi. Ma ne ko waa baax na.
Ok.
Ma dund ak moom loolu, ma dund ak moom loolu, ñuy dem di dem di dem ba Yàlla def ma am doom, parce que avant sax may am doom, dem na bay mais sama premier njëkk, maa na expliqué sama premier njëkk bi dafa doon doxaan doomam, parce que sama premier njëkk bi, doomam ñëw na sama mariage, de temps à autre par week-end damay dem këram.
Ok.
Léegi man, le fait que mu doxaan kooku ba di ko defal loolu, affaire bi métti na ma trop, parce que demoon naa ba instant sax yàq li ëmb bi ma yore. Mais comme que man sama yaay sax dañ maa yar si diine islam, munuma def loolu, ma gérer. Yàlla def aussi ma am doom, ba ma amee doom même pas ñu yokk ma nag, ñu ma yokkee fi may amee doom, parce que médecin permettre woon sama génn, dama sonnoon. Léegi moom mu génnee ma hôpital bi, parce que lan, moom bu may takk amul droit takk ma, parce que moom monogame la. Man bu ma ëmbee ba si biir laa xam ne ni il était monogame, parce que ba ma ko doon topp tout le temps ne ko yow, est-ce que lu tax duñu dem defi certificat? Mu ma non, non, jotagul, jotagul, jotagul. Ma soupçonné ni kii est-ce que nekkul monogame, di ma ko nëbb. Léegi nag par la suite ba ma ko xamee nag, ma xam ne dafa monogame, boobu fekk ne man dugg naa ci ëmb naa, mënutuma reculer, ndax sama famille demeewuñu noonu, donc mënutuma génn sëy bi. Yàlla def ba noonu, ba mu amee doom na waruma woon génn hôpital, pata pata ma génne ma, parce que dañoo commencé comprendre ni que moom
Sa réseau bi, sa réseau bi Collé, sa réseau baa ngi guitare basse.
Di wàññil.
Mais léegi finalité bi, ma chérie, parce que yàgg nañ ci appel bi.
Waaw, maa ngi jégalu de.
Non, am problème.
Maa ngi jégalu de.
Amul problème.
Léegi noonu mu génnee ma fekk man sax waruma woon génn, ma ñibbi. Ba mu ñibbee sama biir bu sonal ma. Ma nekk di wi ñaar sama doom sax mun ma ko téye. Ma ne ko man li may yëg nii normalul, ndax man mus naa am doom, li c'est pas normal. Est-ce que doomu yóbbu wa hôpital ñu xool qu'est-ce qui se passe, parce que li normal. Ma demal hôpital, ñun ma yow ñii lu tax bindaluñ la garab, parce que bindaluñ la dara, parce que soo amee doom am na yenn garab yi ñuy bind antidouleur yi, parce que dañ ma yokkoon, am na antidouleur yi nga war a utiliser, tout ça. Après ñu bindal ma ko. Léegi Yàlla def avant may wér nag mu séeg man ma teppeeku, parce que man mun ma xoon bañal dara, parce que man peut-être li ma musu dëgg la ba may sëy 26 ans la am, âgé naa d'une part, mais xaw ma woon ni que sa jëkkër soo amee doom da lay may temps daa nga reposé wu. Man loolu xaw ma ko woon. Léegi ba ma amee, avant may wér daal mu séeg man ma teppeeku, ma dem hôpital, ñu ne ma il faut que mu wér, su ma wéree ñu doog ma def ma réparation périnée genre.
Yow da ngaa accouché ba pare nga ñibbisi. Ba nga ñibbisee ñaata temps nga def nga jox sa bopp sa jëkkër?
Motugul 10 jours.
Fekk deret bi arrêté gul?
Non, si ma teel a arrêté deret parce que dañ ma kii taaj, dañu xoos deret bi, te man sama deret teel na arrêté.
Ci 10 jours fekk deret bi arrêté na.
Sama deret.
Sa deret yow de am nga chance, 10 jours deret bi arrêté, sa jëkkër sëy ak yow daa di dugal daa di teppi ñaw bi.
Waaw, dama teppi sama ñaw.
Léegi nga demaat hôpital. Sama yaram baa ngi daw sax.
Après envoyé la ko.
Ah.
Ma def ma ne soo bëggee sa preuve yi mun naa la ko envoyé, yëpp dama ko def. Dama def
Preuve lan, teppi bi?
Non, pour wane opération bi ma def, réparation périnée bi, yooyu yëpp.
Ah non, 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 gëm naa la Collé.
Si benn vidéo bi nga xamante mi noonu, am na benn vidéo tamit dinaa la ko envoyé après, vidéo bi nga xamante daf ma doon saaga avant ñuy divorce.
Ok, léegi yéen lan moo waral seen divorce?
Moom dama jàpp ni moom daf ma xemme noonu. Yaa ngi comprendre, parce que moom lu dul kaw lal dara intéressé wu ko woon si man. Yoonu nekku ci man, li ma bëgg, li ma bañ, du ma neex, yoonam nekku ci. Si ki l'intéressé daal mooy kaw lal. Munu ma muñ loolu moom, xamoon naa si mariage, munu ma woon muñ. Munu toog 2 jours laa la wax nii sëylu man, loolu moom munu ma woon muñ. Même durant sax ba ma amee doom, avant une semaine la bëggoon sëy man, ma bañ. Man kay est-ce que wér nga? Léegi bu ma teppee noonu, ma war a def réparation périnée, si liñ divorcé man ak moom. Dañoo xëyee rek benn 24 mun ma mariage vacances da siy baax. Est-ce que doo dem kër sa yaay bi, kër sa yaay kii gi feet yi, man ma dem sama kër yaay.
Waaw.
Man ko yow li nga bëgg a waxoo ko. Man ko mariage ana vacances. Man ko yow li nga bëgg a waxoo ko rek, mu daggal ma saaga ndey. Ma ne ko bul ma saaga wax na sa ndey gënu sama ndey rek may saaga.
Merci.
Ma may naa la sa baat, ma ne alhamdulilah.
Mu jeexee
si sama doom yam ay 3 mois mu jeexee si nii. Avant nag sama idée de jeex ñëwaat na, mais fekk na man li ma dund mënutuma seetaat ak moom, franchement. Mënutuma seetaat ak moom parce que moom au lu dul sexe si kaw lal.
Laalante ma chérie, baal tubaab bi.
Si kaw lal bi. Waaw, maa ngi jégal, maa ngi jégal. Lu dul laalante na si kaw lal, lijjantiwul leneen, te musuma satisfaire si kaw lal bi. Day seeg man ba pare ni ma xoolal noo bëggee.
Sama chérie, gis nga góor ñi yii la ñuy def, yàq na taatu xale bu jigéen bi. Mbaa sa taat yi ça va léegi?
Léegi ça va parce que def naa opération bi. Waaw, ça c'est bien pas comme ma instant yi de comme si dama delluwaat ni xale, comme musuma sëy. Waaw, comme musuma sëy, musuma am doom daal.
Tant mieux mon bébé.
Mais daal
Tant mieux, tant mieux mon bébé. Au moins, au moins, au moins ma chérie, mon bébé, au moins yow génn nga ci ak bon, génn nga ci alhamdulilah, am nga ci benn doom, mbaa mu ngi toppatoo gone gi rek.
Toppatoo lay def ak man saa su nekk. Defante lay def saa su bëgg naa ko topp yoon, mais moom c'est un homme très mystique. Ba ni may waxante yow sax bàyyi ma noonu. Ba ni may waxante yow bàyyi ma noonu.
Collé, en tout cas courage lañ lay wax, courage. Appel yi dafa bëri. Courage ma chérie, yal na la Yàlla may keneen ku gën ci nga duggoon nii, dégg nga.
Amin, amin.
Voilà ma chérie.
Dama la bëggoon a expliquer benn histoire.
Waaw, vas-y.
Man dama xamante ak benn xale bu góor. Yàggul nag, xale bu góor bu rafet, dafa rafet rafet bu mënuma la wax sax rafetaayam nan la demee, dafa rafet rafet daal.
Ok.
Nan nu ko neex, toll nu ko neex.
Léegi nag moom dafa ma waxoon que sama xarit la après ñu gisee, ñu dem plage, nekk ci ndox bi ba ay côté ay 22 heures, ay 23 heures. Mais waa ji, li ma xaw a jaaxal si moom, dafay comme ça daal di wax ak ay góor yu bari ba pare, ay góor jigéen yoo xamante ne Sénégal xam nañ leen, da leen di tudd, ak benn nit boo xamante ni ne si série bu mag la nekk fii nii, wax na ma ka da ko doon doxaan.
Ah, binduma kan la xarit, luy loolu? Bu wax turam de.
Xoolal, duma wax turam de, mais wuy ma, xaaral ma def haut-parleur pour mën a bind tur bi.
Ii, ragaluma loolu. Yow, luy loolu xarit? Defal haut-parleur.
Waa, xaaral.
Ma ne ko ragaluñu loolu. Nee na TikTok nag, waa TikTok xaar leen.
Gis nga ko?
Attends, xaaral ma dugg ci compte bi.
D'accord.
Waa.
Kooku la nag, mais waa ji sama xel dafa tey ci moom. Man xam naa que parce que moom dafa mel nu ko neex nit ki, maanaam dafa dem a dem ba mënatul ak jigéen, mënatul ko dara. Parce que topp ay jigéen, parce que nit yi dañ koy topp. Man dama ko xool rek, ma xam ne mënatul kenn dara. Mais man ak moom bi ñu dara dara mënalatuma ko, parce que dafa dox ba ràpp daal, mais dafa rafet, toll nu ko neex. Kooku noonu dem na seeti ko, mais ba tey expliqué ko ma lu jaar yoon. Te man sama xel mooy loolu, man xam naa que am na lu xew, xam naa que kii day jëflanteeg ay góor, parce que kooku da ko invité ba pare, nee na mu koy fixé, di ko xool, di ko kii yenn yi daal. Après man si laa xam ne lii nii am na lu xew. Ba pare mu woon ma téléphone am ñoo xam ne ay góor jigéen yoo xamante ni ne Sénégal xam nañ leen. Après muy bindanteeg ñoom ay message. Ah, léegi ñu jógee foofu, te waa ji boo gisee dafa rafet, waaye gis nga bi ma saxee affaire awraam bi, masi la ma doon saf, dafa salte masi. Xam nga guubu masi bi ma ko saxee, loolu la ma doon saf.
Magie.
Magie.